Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarala gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy procès bi amoon te Yàlla def ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamina. Jàpp naa bu ngeen déggee ni ngeen ni ñuy waxee sax, di ngeen xam ne am nañ belli kanam, waaye am nañ belli xol. Belli xol gi mooy lan? Mooy gis nañ féexte gi nga xam ne nit ñi am nañ ko féexte xol. Gis nañ li nga xam ne kenn mënu koo ñàkk, te ku ko ñàkk sax ci ngay soog a xam walëram, mooy jàmm. Ndekete procès bi am na lum jur gaa ci Sénégal, waaye lim indiwaat nag moo dàq. Ndekete indi na jàmm, indi na féexte xol, indi na tamit ak dal. Donte nag jël nañ tuuma ji teg ko kenn, loolo moom mbirum yoon la. Li nu àtte moom, waxoon naa ci procès bi ne mbir mi day mbirum àtte. Àtte nag ñun duñ ko jànge ci ku nekk, duñ ko jële fu nekk, waaye ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy jële àtte, ndax moom mooy àttekat bu mag bi, mooy xaadi bu mag ji. Daf na waxoon ne nu àttekat yi ñett lan, ñetti àttekat. Nenu ñaar ñi sawara leen jëm, kenn ki rek moo jëm àjjana. Nee na ki nga xam ne dafa xam ne ni àttee, xam li ci àtte ba noppi mu jeng, maanduwul ci àtte ba, lekk na corruption wala am na leneen lu nekk ci ginnaawam ba tax mu doxal lu dul yoon, kooko nee na ëllëg yomal xëyam ñi niy juutal ci sawara, seeni loos wuti ca pax ma di dem ba àgg ca lëgg-lëggi sawara, kooko mooy kooko kenn ki, kooko la. Ñu ne ko ki ko ñaareel kan la? Mooy mu ne ki nga xam ne day àtte te xamul nu ni àtte, xamul sarte àtte, jàngu ko, mënu ko, lu dul sañ-sañam tax mu jël dëgg goo xamante ni benn waaye ko moomoon, mu néew doole, mu jël dëgg ga jox ko borom doole. Kooka wax na ne ëllëg lëgg-lëggi sawara, maanaam day jóge ci mel ni étage boo xamante ni dañ laa wax ne la maanaam R plus L plus 20 wala 22, nee na ca la xawi ko di yooru ci suuf ba ca xóot-xóoti sawara, mu ne fa montas. Ñu ne ko keneen ki mooy kan, yonent bi Yàlla bi? Mu ne keneen ki mooy ki nga xam ne dafa xam àtte, jàng ko, xam ne ni àtte ba noppi maandu ca àtte ba. Ka moom dëgg donte dafa néew doole, kooko lay jox dëgg. Ka am doole te amut te am te am ka am doole te amut dëgg, kooko lay xañ dëgg. Nee na kooka mooy yendu ca kippaaroog àjjana, ca sardin àjjana, kooko moo fay toog di fa féexlu. Te ku nekk waxoon naa leen ne leen lenn cendaay àjjana loo cend yendu, maanaam ñu ne invité la àjjana benn cendaay, nga dund 100 at, say guddi da nga koo woor, da nga koo naafile, say bëccëg nga woor ko, boole ko umra ak jihaad, taxul nga dab nga am bis sëpp yendu àjjana. Àjjana moom mbirum sunu borom la, moo tax nekk ci ragal Yàlla ak njub rek, loola mooy kii la. Atte bi nag kenn du ci wax dara lu sant ci Yàlla nin ci tàmbalee. Waaye nag ndax Sénégal lan la ci perte? Mame Mbaye Niang ñu ne dañ koo waxal loo xamante ni du dëgg, loola ci la porte plainte Ousmane Sonko ba nu daan ko ci 200 millions, tëj ko ci 2 at 2 weer yoo xamante ni du ko tëdd. Lan lañ ci perte? Ñaata bakkan moom la moo ci rot? Ku nekk na wëndeel laaj bi ba xam Sénégal lan la gañe ci lii, Sénégal lan la gañe ci lii ak lan la ko raggal ak deram. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam dafa delluwaat ci àtte ne su fekkee ne yéen ñaar da ngeen a am problème, ñëw ci man, wax yu wàccu Jibril indi la guma wax yu Nee na bu boobaa nit rek laa doon comme yéen, mën naa fàtte, mën na maa ñàkk a xam, waaye bu boobaa nag bu ngeen dikkee damay soot ku ci gën a éloquence, ku ci dàq wax, ku ci ëpp ay moyens, ku ci dàq wax ba convaincre ma, bu boobaa yow laay jox dëgg gi. Waaye su ma la joxee dëgg gi te moomoo ko, xamal ne damaa xaaj sawara jox la ko, yan la ko, muy tàkk ci sa kaw nga dem ak moom. Allahu akbar. Mbokk yi, ba tey lii ñaata doomi Sénégal ñoo ci ñàkk seen bakkan? Ñetti doomi Sénégal. Allahu akbar. Benn bakkan, benn bakkan buñ la waxoon ne la kaay ma dagg sa baaraam bii bu sang lañ bi te jox la 200 millions, yow du tax nga nangu. Kon tey bu fekkee ne ñàkk nañ ci ay bakkan, ñenn ñi seen liggéey yàqu ci, ñenn ñi ñàkk ci seeni tànk, ñenn ñi ñàkk seeni loxo wala seeni bët, ñaata nit lañ ci tëj kaso? Ñaata nit ñoo ci dugg kaso te yoowuñ ko woon, du woon seen cër, du woon fu nu war a dem ñu dugal leen, te mbir mi rek moo ko sababu. Ci kenn nit ku nu bëgg a ragg ab deram, kenn nit ku ne dafa bëgg ragg deram. Te jàpp naa ne mbir mu ci nekk rek sa der fi muy sete, yow yaa gën a xam sa digganteeg sa borom. Lii mbir mi ñu lay jiiñ ak mbir mi ñu lay tuumaal, Yàlla mi nga xam ne mooy alimul xay bi, moo nga xam ne kumpa dafa denc ci moom, moom nga war a seereel sa digganteeg sa moom. Mu leer sa digganteeg nit ñi, loolu benn jéego la, waaye mu leer sa digganteeg suñu borom, loola nag mooy dëgg-dëgg, mooy yàqin, mooy set, mooy sangu, mooy goreel la ca àjjana. Xam nga nit ki mën nañ koo goreel fii ci àdduna, waaye goreel la àjjana nag mooy péexte xol. Jàpp naa ne loolu moo jaroon procès bi. Ñaata lañ ci ñàkk sunuy takk der yoo xam saa bu nu xëyee danañ dem, bu ne procès bi am nan 4 heures du matin, 5 heures la ñuy taxaw buntu kër Ousmane Sonko, taxaw fa fees fa dell, sunuy oto, sunuy karbila, sunuy lacrymogène. Ñaata lañ ciy tiire bis bu nekk bu Ousmane di dem? Ñaata moo ciy ñàkk? Ñaata ñooy bëgg a génn ci koñ boobu duñu mën a génn ci Sénégal? Tey ñaata ñoo taxaw ci dem dikk yoo xamante ni demunu dikkunu? Ñaata lañ ci yàqoon ci dem dikk yi? Tey ñaata lañ perte? Nee nañ daanaka 40 millions wala lu ko ëpp tey perte nañ ko. Ñaata banque ñoo ubbi? Ñaata lan taxaw sunu valeur yoo xamante ni doxut, muy ñaata banque tëj? Ñaata taxaw ci commerce bi? Xale yi doon jàng nga xam ne heure bi ñu waroon a jël feet sax dañ leen koo jëlal ngir tëj kii bi. Ñaata nit ñoo waroon a dugg Ndakaaru ak génn tey mënuñu fa dugg? Ousmane Sonko am na avocat boo xamante ni France la jóge ngir di ko layal si, daa wàcc rek ñu dellowaat ko. Xam naa loolu ñu doon Guy Marius Sagna doon wax France dégage, ñoom moom dégagé nañ avocat bi, jëlaat beneen avocat ki ñuy àtte jël ko. Vitre otoom, ñaata vitre it lan toj ci otoom, mu tëdd ci ñaata fan ci hôpital ngir wéradi. Allahu akbar. Maanaam fitna ji tegu ci kaw kii rek kenn kenn xamul nu mu toll. Ki nga xam ne moo di Birahim Seck mi nga xam ne lii mbir mi ñuy wax ñaata yoon da moom da cee wax ba mujj ay tifliti gémmiñam wow, mu noppi jël xalimaam di bind ba xalimaam fendi, mu toog ub ay paasam. Tey ñaata yoon la ñëw ngir di def témoignage ñu ne ko doo dugg ci mbir moomu. Mbir mi nga xam ne maanaam ab opposant bu fekkee liñ koy doye mooy mu toog di contrôler nguur gi ba xam contrat yi muy signé baax na wala xaalis bii ñu ko joxoon muy xaalisu Prodac, xaalis boobu fan la dugg, 19 29 milliards yi fan la dugg, ndax fi ñu ko jaarale baax na. Opposant loolu lay jariñ. Ousmane Sonko bu waxatul loolu defatu ko, lan la fi jariñ? Ousmane Sonko du looloo tax ñu ko ne topp ko de. Moo nu njëkk ne seen 94 milliards leer na ci nguur gi, diw sàngam jël na ko. Toppati waxaatu nu ne seen pétrole bi am na nangam luñ ci lubal, waxaat nu leneen ak leneen. Yooyu yëpp booba ba léegi opposant loolu lay def. Prix bii ñu jënde lii ñu jaay ne dañoo jaay nangam, kon état bi jaay nam ko nangam, lim ko jënde baax na wala baaxut, loolu moom la opposant di doye. Ousmane Sonko yooyu rek lay dénoncé. Mame Mbaye Niang mii ne dañ koo waxal loo xamante nii rek du dëgg, mu bëgg a setal ab deram. Moom na delluwaat ci vidéo yi xool ba xam lim ci wax Ousmane Sonko amu ci loo xamante ni diine bañu ko wala ngor bañu ko. Jàpp naa ne bu delluwaatee ci vidéo yi mu daan wax ci Ousmane Sonko, jàpp naa ne dina ca fekk vidéo boo xam ne dana ca wax loo xamante ni moo lii mu topp Ousmane Sonko duñ xaw a sore, wala mu teg ci moom kàddu yoo xamante ni du kàddu yoo xam yu Yàlla la wala muy kàddu yu wér.
Dëgg la nag, mbir mii nag gis naa journaliste yi bari di ci commentaire di wane ne dëgg la liñ ko def nangam, di ci wax Ousmane Sonko. Mbir mii ñu wax Ousmane Sonko, jàpp naa ne yéen journaliste yi yéen la gën a loi bu gën a dal ci seen kaw la, wala ñun ñiy wax loi bu gën a waxal nit dara lu dul dëgg mu yóbbu la ci. Loolu jàpp naa bu fekkoon ci journaliste yi bis bu nekk, kon bis bu nekk ay journaliste rek ñooy am dossier, ñoom la ñuy àtte. Ñaata journaliste ay xëy di bindal nit lu dul dëgg? Ñaata journaliste ñooy xëy di wax di tiitareel nit di wax lu dul dëgg? Te nit kooko da koy jël, surtout cadre bi ñu ko doon muy cadre politique. Jàpp naa ne lii ñu ci ñàkk ak lii ci doon ci ay doomu aadama, ñii ci ñàkk seeni bakkan, ñii ci ñàkk seeni liggéey, ñii ci ñàkk lu bari loo xamante ni ñu tëj ci ay nangami nit. Jàpp naa ne mbir mi tollut noonu nag, dëgg dëgg nag tollut noonu, tollut noonu, tollut noonu. Waaye nag ginnaaw mbir mi jur na fi jàmm, alhamdulilah, jur na jàmm. Te it li nit ñi doon xalaat ba fitna ji indi ci, jàppoon ne xañ na mën na ko yàqal candidat am. Te Ousmane Sonko li lay xamal ne day yaakaaru nit ñi ak nit ñi am fun ko teg, lii rek daf ciy feeñ, day feeñ ci mbir mi. Kenn du yàq sunu candidat. Li ngeen doon wax lim lay Ousmane Sonko dafa waxoon ne mbir mi dafa am lum jaral nit ñi ba xale yi sax topp ci naa ku jur ku dee sa yaay juraat. Mu ne leen loolu sax du ci am. Ousmane Sonko sa baat bi nit ñi wax ne da ko utiliser, du wax sa yaay juraat de, dane ku dee sa waajur juraat. Ma ne leen loolu sax du ci am. Mu taxawaat fii ne man de nee naan su ma yoree réew mi màggal yeeg gàmmu yi day am. Ñi ko doon wax ñoom dem di yàq sama digganteeg ñoom. Ma ne leen loola de ñu dagg loola daal ne Ousmane Sonko nee na gàmmu du fi amati ak màggal. Ma ne leen kon ne màggal 2022 gi nga xam ne daanaka am na semaine fii ci Touba. Ah, xanaa kon màggal googu moom xanaa bokk ci. Fu moo daal lees mën a wax bariwul. Nanu seetaat bu baax xam ne réew mi dañ ko fekkoon ñu tabax ko jox nu ko ci suñuy loxo. Ñu seetaat benn président dénk ko ko. Président boobu day jeexal keneen ñëwaat. Nanu xam ne réew mi réewum démocratie la, réewum Sénégal la, réew la moo xamante nii lu rafet rek a fi xaj. Moo tax man samay kàddu toujours damay wax ne yàlla nu yàlla may jàmm fu nu mën a nekk, loola ak sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Baat yooyu li tax damaa xam ne ni ko wolof yi di waxe, maanaam itte fu mu doone ñaar, bopp buy metti dafa nekkul rek. Nit ki ñaari itte bu xëyee dajaloo ci kawam, bopp buy metti rek dafa nekkul. Waaye bu fa bopp bu metti nekkee, jàpp naa ne danañ tàll leneen lu bokkut. Mbokk yi, lii ne nañ ci def ay taxaw seetlu yu baree bari. Mame Mbaye Niang nag bu mu wax ne may naa leen xaalis bi baal naa leen ko, wala muy jël xaalis bi di ko may ñeneen ak loola kii nu xaalis bi nag nu ngeen gaaw ngeen dajale ko, surtout député yi wàllu askan wi. Yéen ñooñu xam leen seen poste yooyu ak seen député yooyu, Ousmane Sonko mi tax ngeen am ko. Ñu jiite ay maire ginnaaw yàlla Ousmane Sonko, yéen ñooñu yéen a war a dajale xaalis bi sax fay ko. Yéen député yooyu ak yéen ñooñu nga xam ne ay maire ngeen te Ousmane Sonko fal leen ko, yéen a war a dajale xaalis fay leen. Yal na yàlla defar suñuy, yal na yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine te yaatal suñu wërsëg, may nu mujj ko rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.